Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp. Mbokk mi di laaj ci wàllu xam tawat boobu ñuy wax wala bokk loolu di feeñ ñu ko tuddee xam. Moom nag lu bari du nekk tawat, nekkul tawat, dafa nekk ci gaar der yi rek. Xëy na ni siti yi feeñee noonu, moom it loolu la ci mel noonu la bokk di feeñ ci wàllu der, def ay tupp tupp noonu di yokk. Yi koy sabab nag daanaka day seet wàllu ndono. Boo seetee ñu bari ñi muy dal rek, ñu ci ëpp boo ko seetee daanaka ci seen famille day nekk loo xam ne da leen di laal. Moom xam boobu, wala ci wàllu jant bi sax, toujours wet yi nga xam ne partie yi nga xam ne moom la jant bi laal, fu ne sax mën na fa ne, waaye fi may gën surtout ci kanam gi wala ci baat bi wala ci ndoddale mbagg yi, foofu nga xam ne fi la jant bi gën di laal di feeñ. Su ko defee muy toxu, ndax am na ci sabab jant boobu, ndax loolu nga xam ne léegi mooy cuub der bi noonu ni muy séddale ko ci wàllu yaram wi, déggoo mu am ay jafe-jafe du ko mën a daj, mu dajaloo noonu. Dajaloo boobu nag muy mujj soppeeku xam boobu ci der bi noonu, muy feeñ ay tupp tupp yooyu. Kon ci tawat la yi nga xamante ni yi laal der, daan na feeñ ci ñu bari sax buñ demaan daan tooñante ñu naan doo ko fekk ci ku ñaaw, gune yi loolu lañ naan wax, naan xam ko rafet rek lay dal, waaye du dal ku ñaaw. Nga loolu yëpp ci yëfi mag ñi nga xam ne ñu daan yaree nit, nga xam ne daanaka doo tax ñaawale gi du mën a bari noonu, ndax ni muy feeñee noonu. Kon gis nga ko daal, tawat la joo xam ne day feeñ ci wàllu der yi, ci tawati der yi la bokk. Du tawat yooyu noonu looy laal gaar la rek ci wàllu der noonu, bokk ci xeeti tawat yooyu di laal der. Borom xam-xam yi nag li mu wax noonu, nee nañ yi ci gën a bëri moom ndono lay doon, yenn famille yoo xam ne da leen yëpp, wala yi wàllu jant bi gisoo ko, boo ko gisee sax gisoo ci wàllu noor bi, surtout foofu muy tàngee dëgg, soo ko seetee foofu lay gën a feeñee. Boo ko gisee buy feeñee, li ci gën a bëri wet yi nga xam ne fi la jant bi laal mooy feeñ ci jant bi, yooyu moo ciy gën a feeñ, foofu lay gën a feeñ. Su ko defee nag mën naa dal ci barab yi, du yokk di màgg di yokk rek nag. Yi koy saafara it bëri na lool, yu bare bëri. Li ma ci njëkk, gis nga mag ñi bi naan togg laax rek, gis nga laax bi ñuy togg fuurit moom muy génnee noonu, mag ñi daan nañ ko ci diw, ko wooyee noonu di ko ci diw ay fan rek da nga gis léegi loolu nëbb mu tàggoog moom. Loolu daan nañ ko dindee. Bokk na ci it limon. Waaw, limon bi nga dagg paccal ko nii di ko ci diw ab diir, raxas ko lu toll ci 10 minute wala 15 minute. Su ko defee raxas ko moom itam, partie yi may feeñ boo koy def ay yoon rek, Yàlla mën naa def mu tàggoog moom. Loolu daan nañ ko fajee. Lem it kasaale ko, gis nga lem bi boo ko laalee tuuti ndox, njaree tuuti ndox di ko ci diw ci barab yi nga xam ne léegi da ciy feeñ moom itam, boo ko defee ay fan rek loolu mën na tàggoo. Boo ko diwee ab diir 10 minute, 15 minute nga raxas ko, loolu moom baax na ci lool. Ba ci soble bi, gis nga soble bi boo ko tëccee moom itam ba am ci ndox mi noonu nga di ko ci diw, baax na ci lool. Moom itam boo ko ci diwee ab diir raxas ko, loola mën naa dëñ. Ba ci concombre bi nga gis moom itam boo ko tëccee ba am ci ndox, jël ndox moom loolu di ko ci diw moom itam, wala nga dëbb ko ba mokk nga di ko ci diw, loolu it mën na koy saafara. Te yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan saafara yu mel noonu. Ba ci sax Tamaate, surtout tamaate njamb bi nag moom moo ci gën a xorom. Boo ko jambee noonu di ci naan, dafa si yàggoo ko def ci kaas di naan, li ci des nga di ko ci diw moom ci saa si mu dañ, ndax surtout vitamine yooyu moom, vitamine C yooyu daa baax lool ci wàllu der. Moo tax tamaate moom mboolem li laal wàllu der yi noonu moom baax na ci trop, surtout tamaate njamb bi. Am benn doomu tamaate rek toj ko noonu, paccal ko ba mu kii mu di ko ci diw, moom itam baax na ci lool, gaaw na ci, da koy saafara ba mu dëñ. Moom sax dafa baax ci surtout soxna yi nga xam ne dañoo bëgg seen yaram di nes nesi moom. Loolu moom boo koy paccal di ko diw moom baax na lool ci wàllu yaram, moom tamaate njamb bi, tamaate doom boobu ngay gis baax na. Ba tey am na garab papaay, loolu ñu papaya, ñi naan papaay, baax na ci lool moom itam, buy feeñ ci sa yaram nga di ko lekk noonu ak di ko kii ba mokk nga di ko ci diw, moom itam lu ci baax la lool, da koy dindi. Boo ci amee papaay bu ñor ne nga xar ko ticc ko ba mokk, su ko dee nga di ko ci diw noonu, waaw, boole ko di ko lekk moom da koy saafara, te dindi xam yi ba mu jeex. Boo koy def rek bu yàgg da nga gis mu nëbbu, dootoo ko gis. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo di ko lekk te mu nekk yu ci baax lool, yoo xam ne na koy saafara. Gis nga ngun-ngun bi it, bu dee ci garab yi nag, ngun-ngun moom lu ci baax la lool moom itam, boo ko dëbbee ba mokk moom itam di ko ci diw, ànd ak leen moom it nga di ko togg ba mu ñor, togg wala tàngal ndox sotti ci xob yi di ko naan, moom baax na ci lool. Wala sax xob yi ngay dëbb noonu nga def ko jus di ko naan, di ko ci diw, baax na ci lool. Boo ko defee ay fan rek moom it da nga gis mu nëbb. Bu dee ci àll bi it am na ñax wu nawet lay noonu lu ñuy wax ndëtu kaam. Ndëtu kaam benn ñax la boo xam ne day feeñ ci nawet bi, bu nee ba Yàlla ji taw ba ca kanam danga koy gis noonu ñu ko buddi noonu. Loolu ñu ne ci àll bi xam nañ ko. Moom bu dee ci àll bi moom loola ci gën a gaaw ñu daan ko faje loolu. Boo ko dëbbee moom itam ba mokk nga dee ko ci diw, baax na ci lool. Te boo ko defee ay fan rek da nga gis mu tàggoog moom incha allah. Bu dee it ngeer bi it moom itam baax na lool ak giijaan, xobi ngeer ak xobi giijaan. Soo amee xobi ngeer ak xobi giijaan moom it dëbb ko mokk nga di ko ci frotté noonu, di ko ci diw, boole ko léegi di ko def ci ndox mu tàng wala ngay baxal ndox, wala nga def ko ci ndox baxal ba baxee nga teggi ko léegi di ko naan par kaas. Moom bu baax moom jafe-jafe yooyu nga xam ne moo amoon ci ferñeent woowu nga xam ne mooy dajaloo noonu ci yaram wi, du tasaaroo ba tax muy génn noonu def ay xam tupp tupp yooyu bañ a daj ci yaram wi, loolu moom da koy dindi ba mu set wecc. Kon gis nga ko, xobi ngeer ak xobi géejaan moom baax na ci lool. Soo ko dëbbee di ko ci frotté boole ko léegi di ko naan moom da koy saafara ci biir ak ci biti yëpp ba loolu dañ. Ba ci gom bii sax ñuy gome yére yi, brosse, loolu ñu gom brosse boobu mu dolli am na ko ci dolli woon, nee na moom itam baax na ci loolu. Boo ko ci diw sun borom mën na laa defal tawfeex ba loolu saafara. Kon gis nga ko, loolu yëpp bari nay tegtal yoo xam ne yu baree bari la yoo xam ne des ko ci saafara wa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.